Waaw, salaamaaleykum suñu mbokk internet yi bëggee Galaye Talibé Bamba ci Infos Rewmi. Tey nag ñoo ngi fii ci buntu arène nationale. Arène nationale nag, buñ ko waxee mooy ñu ngi ci saison 2020. Iba Mar tëj na, ma dajale fi ay naataangoo yoo xamante ne ni combat yu war a neex la. Buñ nee Bou Siteu, wax ci xoromam ak fullaam ak faydaam ak biir stade ambiance. Buñ nee Papa Sambène, xel dem ci école de lutte Papa Dambay, ci fullaam ak faydaam, ca bëre ba, ca fecc ba. Loolu ay xale yu wane seen bopp lañu. Buñ ci jógee, dañuy dem écrit Bathie Seras, fekk fa colonel Seras ci boppam ak gëm-gëmam, ca doxin ba, ci entraînement am, ci bëreem, ci fullaam. Waaye dañuy dellu si ci fi nga xamante ne ni mooy asalem. Bu ñu nee asalem, xel dem ci suñu papa Doudou Bakassar. Doudou Bakassar nekkoon mbër moo xamante ne ni ci ay jamonoom ba ci ñun ñii nga xam fekkewuñu ay jamonoom, dañuy dégg jalooreem. Ñu fekk fa bu ndaw nag, waaye dama naan bu ndaw turbee ndaw ci bu ndaw, waaye ay jëfam ndawul, bëreem ndawul. Ñu fas yéenee waxtaanee nag tey ci Info Rewmi, Galaye Talibé Bamba indil leen lu bees tàqan, ànd ak équipe bu Info Rewmi, Cheikh Diop jiite leen, Kalidou Ibrahima Mira. Gars yi bëgguñu muy ñaaw, mais damay bëggee Saliou Khoule, sama xarit borom Zik FM, di bëggee képp kuy bëggee Galaye Talibé Bamba. Sëñ Jili Abdou Fata mooy suñu xarit, suñu sëriñ, ma nga noonu. Mbacke Balla, yàgg fi loolu, sa yàgg am na njëriñ. Damay jox ñaar ñi sama wet nag ñu ibbee émission bi, nuyoo ak suñu mbokk internet yi. Bu ndaw, ngay wax ak ñi lay seetaan ci internet yi.
Bismillahi bismillahi ina wala yàlla. Di sant yàlla, di yonent bi, sant Serigne Touba suñu duggante ak boo lëgee. Di nuyu gars yi fi teew yëpp, bàyyiwul kenn. Di jiital suma yaay ak sama papa. Di nuyu Cheikh Moustapha Al Karim, sama bunt Cheikh Khadim, moom Cheikh Abdou Bourood, moom suñu Modou Farmataam suñu Afia. Di nuyu ñi fi taxaw ñëpp, bàyyiwul kenn. Di nuyu ñi may jàppale ci anam yëpp, ci sama sport, suma wàllu liggéey. Bàyyiwuma kenn, maa ngi nuyu ñëpp. Ku mel ni Jibi Faye, Lamine Design, Baye Fall yi daal, asalem. Wala ma ne NCB bi ñaata li Grand Dakar mercredi bi.
Dinañ ñëw.
Waaw, bàyyiwul kenn.
Waaw, ñu ñëw ci Bou Siteu. Bou Siteu, nuyu nañ la.
Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, di wax ne ginnaaw bi ñu sant yàlla, julli si yonent bi, di sant samay ñaari waajur, di sant àdduna, di sant waa Info Réew mi, ñi nga xam te ne xamoo ñoo ñu dajale fii pour xama pour feeñal ñu quoi, pour àdduna xam ñu. Waaw, di bëggee waa àdduna bi ñëpp, di bëggee waa diaspora bi ñëpp bu baax a baax. Waaw, di bëggee gaa yëpp bu baax a baax. Waaw, di wax ne xama waaw, bisimilah jàmm raxmaani jàmm.
Waaw, dañuy jox Papa Sambène mu nuyoo, après ñu jàll ci colonel Seras. Papa, ñu ngi lay nuyu.
Képp koo xam ne yaa ngi fi taxaw rek, maa lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay. Di la nuyu bu baax a baax, di nuyu waa Parcelle. Di nuyu sama waa koñ.
Yëkkatil micro bi.
Di nuyu sama waa koñ. Di nuyu sama mag bi ma àndal ak sama grand bi. Di leen nuyu ak képp koo xam ne yaa ngi fii rek, maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax.
Waaw, dañuy ñëw ci colonel Seras. Colonel Seras, wala man damay faral di wax ASP Seras. Colonel, maa ngi lay siyaar.
Ginnaaw bi ñu sant yàlla, di nuyu sama yaay booy, di sant Serigne Mamor Mbacke, di ko ñaanal Mbacke yàggal yàgg fi te wér. Mbacke Bala dundal 100 ans sans ordonnance Mbacke. Di nuyu ñi ma àndal ñëpp, di nuyu ñi fi teew ñëpp, di nuyu monde entier, di nuyu waa Info Réew mi encore, ñi nga xamante ni ñoo waral lii. Di nuyu ñi ma àndal encore une fois, comme ku si mel ni Dame, Modou Anta, Baye Zal, Mado, Ousseyn Sarr lañ, ñoom ñëpp du ma si bàyyi kenn. Di sant waa àdduna tamit.
Waaw colonel, damay njëkk ñu joxel ma sama micro bu ndaw. Bu ndaw teel ñu waxtaan. Lu tax ma ne bu ndaw nag, bu ñu xoolee saison ren bi, ci ñi fi toog, moom rek moo ci tooyalagum xaftaan bi, am ndam ci kaw Papa Sambène. Tey ñu toog fii di waxtaan, kon bu ndaw laa war a jox mu ubbee waxtaan bi, ndax saison fin 2019 2020 bu ndaw moo ci am ndam. Bu ndaw, ñuy waxtaanee làmb fi mu toll en tant que xale, bàyyi lu bari taamu sport bi nga xamante ne dañ naan mooy suñu sport national, làmb. Koroog bi nga bëree yaag Papa Sambène am ndam, yaag waa Asalem, ñoo leen ko dundee?
Waa, dund nañ ko, parce que ndam moom xanaa day ëppante, mais gëjuñu ci. Ndam moom xanaa da ngay daan kii daan kee, mais yàgg na noo daan. Mu ngi koy encouragé baax, parce que moom Baye Fall la, ñaawalu ko benn yoon. Ñu ngi koy nuyu baax, di ko ñaanal ci kanamam rafet. Di nuyu Baye Fall yi ma àndal yi, dama leen fàtte woon sànq. Was jàmbaar ak Cheikh bu maam Saliou. Ñoom su may nit leen. Di rafetlu question bi. Xam ne làmb defuñu fi dara daal. Jàpp nañ ne ci kanamay dàq. Waaw.
Ginnaaw bi nga jógee ci Papa Sambène, sa xel fan la dem? Parce que tey bu ñu dajalee ku mel ni Bou Siteu, sa adversaire la, Colonel Seras sa adversaire la, donte Bou Siteu adversaire u Colonel Seras la, waaye ñoom yéen seen biir kenn ku ci nekk adversaire sa morom nga. Buñ nee Bou Siteu bu ndaw, xel war na koo nangu. Buñ nee bu ndaw Colonel Seras, xel war na koo nangu. Bu ndaw ba ci Papa Sambène revanche amaana dafay teel, waaye Bou Siteu Papa Sambène, Colonel Seras Papa Sambène, loolu lu war la. Tey ci sa adversaire yi, comme yaag Papa Sambène, Yàlla mooy na la ndam, Bou Siteu wala Colonel Seras, tey lan nga ciy waaj bu la ci indiloon avance?
Maanaam làmb moom bàyyiwun fi kenn. Képp ku nu làmb boole, ñun làmb mooy suñu métier. Booy xool ñu ne jàppale bu ñu soñoon aw leen bu yàgg. Kon colonel ak Bou Siteu ak Papa ak beneen mbër ci yem. Làmb lañ fi nekkal, làmb la ñuy dund. Mbër bu ñëw baax na. Buur ñu ngi doon wax sunuy combat ak moom. Xëy na moom sax jàpp na ne ñun ñoo ko doon laaj. Te Yàlla seede na ne depuis boobaak léegi man taluma ko sax, wax dëgg neex Yàlla mu la naxul. Bu ko wóor ne Seexul Xadim bu paree fu mu bëgg, ah. Même bu dee buntu ko ba pare naa pour bëree ak moom pour affaire yi ma libéré booy quoi.
Da ngay pare pour libérer gars yi daal, ndax ci sa Bou Siteu coow li bari na.
Waaw, bëri na. Xam nga tëli bi boo ci awee, oto yi ci ginnaaw ñoom ñu seen kanam bi la ñuy klaxonné. Waaw, moo waral coow li.
Kon
mais Yàlla def na man moom lijjantiwu ma làmb, làmb rek laa fi nekkal. Bu war a keneen a jéem ku ñëw baax na.
Ok, waaw, damay ñëw ci Papa Sambène mi nga xam bëri ngeen ren, ñu xool bi mu bëree ak yow fu mu ci jógee. Papa, ginnaaw bi nga bëree ci saison bi, Yàlla may ndaw may ndam bu ndaw sa kaw, nga war a préparer waat sa saison. Bou Siteu sa adversaire la, Colonel Seras. Bi nga ñàkkee combat bi dem Parcelle, lan nga wax waa Parcelle ak bi ngeen xoolee, ban yëg-yëg nga ci am ci waajalaat sa bopp?
Waaw, dund nañ ko dund boo xam ne tamit neex na neexul. Waaw, neex na neexul daal.
Ndax lan?
Parce que adversaire bi nii nekkul woon moo war a mun a téewaat Papa nii, déedéet, du moom.
Ndax lan?
Parce que dañoo liggéey. Dañoo liggéey ba léegi nag bàyyi ñu ngi liggéey, ñu ngi si kawam bu baax a baax a baax. Mais dafa fekk ni làmb, xam nga rek, dafa bëri secret. Waaw, làmb moom xam nga nu ne la lay dikkee daal. Waaw, moo tax xam nga suñu 2019 nag nu ñu ko tëjee gis nañ ko, dañoo ñëw am défaite. Mais sant Yàlla dafa gën. Parce que suñu borom moo ko bëggee noonu. Moo ne tey jii Papa Sambène du ñibbi waat ak ndam, day daanu. Moo tax ma daanu, mais sant Yàlla. Waaw, dañ siy nekkaat nag di defarwaat, nekk suñu entraînement booba tey teegu ñun ay ndaw lañ, demuñu fenn. Dañuy sant Yàlla rek.
Tey bu ma la doon jox Bou Siteu, lan nga ciy wax?
Fii nii aw ma kenn koo xam ni damay xaajale pour Papa day ba man kenn laa bàyyi, man ñenn rek laa bàyyi, mooy waa Parcelle. Man aw ma kenn koo xam ni man aw ma xaritu mbër. Man sama téléphone, mbër bu ma woo sax du ma enregistré numéro ba si bu ndaw mi. Woo na ma numéro am sax enregistré wu ma ko. Dëgg la, parce que man maay doxee noonu, man bëgg maay xaritu mbër. Parce que dañuy métier, man làmb mooy sama métier, dafa ma leneen lu dul làmb. Ko am na yenn xaritoo yu bari yoo xam ne suñu grand frère dañ say njëkkoon muy ni leen ay tolof tolof, ñun war nañ si bañ a mun a dugg quoi. Man loolu laa gis, moo tax du ma xaritoog mbër.
Kon sa diggante Bou Siteu
ñëpp ñoom ñëpp ku si pare bu xam naa ne bu ndaw moom nii nii moom parewul pour may ma revanche. Mais revanche boobu bëgg naa ko trop trop, mais parewul moom sëñ Fallou. Mais ñaar ñii daal ku si pare man pare naa pour bëri ñoom quoi.
Colonel Seras, Bou Siteu.
Bàyyiwuma kenn.
Ok, joxal ma Joxal ma Bou Siteu micro bi.
waaw ba si ñeneen ak ñeneen.
Mbër, dégg nga li ñaar ñuy wax, donte ñoom ñoo mujjee bëre ci yéen.
Waaw.
Sa digganteeg Colonel Seras man ci laay wax, après ñëw sa digganteeg bu ndaw wala Papa, parce que dama bëgg fii tey ku ci mel ni Sambay mu ñuy bàyyi xel, Dieye, Fallou Ndiaye ak Pape Abdou Fall. Combat yi dama bëgg ci saison bi ren, ci février bi wala mars bi ñu bëre, parce que dama bëgg ñu bëre, ñu xam Bou Siteu ak bu ndaw wala Bou Siteu Papa Sambène wala Bou Siteu Colonel Seras, fan la coow li di mujjee sa ñetti adversaires yi.
Waaw, coow li fu muy mujjee rek muy si wax, si après si wax lay yem.
Ci nan?
Waaw, dama xam ne si wax lay yem quoi, ndax boo nee Bou Siteu ak li ma fi def, parce que Alxuraanu Karim, man ñii xooluma leen sax. Man pour man ay punkal nga may tegal fii, mais ñi ngi ma tegal fii amul ku ci daw sama yaram. Ba may ñëw kan laa àndal? Man kese maa ànd ñëw.
Waaw, maa leen ko sant.
Waaw, kon xam nga ne kon man amul awma lu may bàyyi xel quoi. Waaw, man samay affaire du yomb. Waaw, bu ndaw mii sànq maa ngi ko dégg si biir wax. Mu am lu mu wax. Ne na lijjantiwu ma. Mais moom na xam ne moom jour bu sunu combat taxee man ak moom maa ko ëpp ay combat, ëpp ko ay ndam. Waaw, kii su ma ko jëleen tey dama koy may chance rek, mais fii maa fi nekkatul. Maa fi nekkatul, maanaam di xëcc loo xam te ne xam nga. Damay xool wàcc sam bopp, xool fi sama turandoo jaar si ta barke Alxuraan ma jaar fa. Booy nii ñoom ñëpp laay def par benn par benn.
Ñoom ñi fi toog nii.
Ñoom ñi fi toog nii ak ñeneen ñi nga xam te ne ñu ngi si ginnaaw.
Papa Sambène mi gis nga.
Gis naa ko bu baax. Parcelle la dëkk, unité 5.
Waaw.
Kii tapet la, ginnaaw raay la dëkk. Maa ngi ko dégg keroog mu am lu mu wax.
Mais ñu ne ragal du jéggi raay.
Waaye kii ginnaaw raay, kii ginnaaw raay, barki Alxuraan, su ma amee bis kii ginnaaw raay maa ko fa ëpp cër. Waa di nuyu Ada jabaru caat siis. Ñoom ginnaaw raay lañ dëkk ak xama Baye Fall yi fa dëkk. Ada la tudd, man gënoo ma xam booy. Yow Tapet la.
Non, yegg seeguñu. Waaw.
Déggoo ma de, yow affaire u tapet ngay def fii, yaa fi mujjee ñëw te yaa ñu gën a jege. Yow yaa fi waroon njëkkee. Mais tapet moo tax nga ñëw ànd ak ay bërë. Yow ragal nga.
Waaw, léegi
bu ndaw yooyu maa ngi la dégg nga am loo wax. Mais xam nga kañ ngay comprendre? Xam nga sa combat bi passé da nga si dal, da nga ñëw xam nga mu am nu mu demee sax faxastalu nga daan ma la sam waay di toog ma am lu looloo wax ma dégg ko. Mais jàppale suñu combat bu taxee naa la teg lu métti. Waa Géejawaay dinañ la teg lu métti nante yaa ngi lay dégg, lu leer laa la wax.
Waaw, Bou Siteu noonu la ñëwee, ñu ñëw ci colonel Seras. Colonel, ah, en tout cas mel na ni tey ñett adversaires yi fii kenn ku nekk war nga fi sa bopp, mais colonel Seras, Papa Sambène sa adversaire la, bu ndaw mi sa adversaire la, mais Bou Siteu dafa mel ni ci biir waxam moom daal, waaw, colonel Seras xamu ko la bëgg a exister quoi. Colonel, lan ngay wax ci sa ñetti adversaires yi?
Waaw, Bou Siteu daa am lu ko réer rek.
Ah, lu mel noonu.
Moom buñ taxawee moom ne carrément sama koñ moom moo fa ëpp cër. Daa fekk xamul. Kii màgget la.
Kan mooy màgget?
Kii ba may bëre arène. May bëre arène xalaataguma mbapat. La ñëw sama koñ di laajte kër ñoom caat fan la.
Moom Bou Siteu.
Moom mii. Caat génne ko këram ñëw ba kër ñoom Bathie Seras di ko fa présenté. Xalaatuma am licence boobu.
Ok.
Bu taxawee naan ay ara nii ay ñooñ la xam ginnaaw raay, bu dul ñooñu xamu fa keneen te ñooñ dëkkatuñ fa. Bi may pare mbapat bi nga xamante ni moom laa mujjee bëre, caatama ko pareel, damay dañuy dem saal moo ñuy entraîné naan ñu def leen lii, def leen lii. Kon kii mënumaa gën a xam. Li des nag su ma ko waxee du demee day toog di xalaat naan kii xam na ma. Du ma ko wax. Bou Siteu, sa làmmiñ moo rëy, boo taxawee fii ñëpp taxaw nga naan ay combat bi bu ko ñuy jëlee ay affaires yi si wax lay commencé wee si wax lay mujj, du mujj si wax, da ngay jël avance. Su làmb ji leeree di nga xam ni carrément làmb ji leer na. Kon du ñuy wax.
Mais bu safara colonel
boo taxawee nekk fii tal tal di nooyee ko da ngay gi nii. Tekkil sa micro li nga takk sa nopp yi nga wax ak nit ñi. Suñ la joxee micro nga naan di mënoo d'accord li ngay nooyi la ñuy nooyi.
Xoolal colonel, dama bëgg ñu wax ci combat yi parce que Sambay jot nañoo waxtaan, mais combat bi dafa mel ni kenn xamul ci yéen ñaar kan lay yàqoo.
Sambay bu ma jëloon sama téléphone léegi bu ngeen ma ko mayoon ma def haut-parleur ñëpp dégg ma ni Sambay combat bi si kan la des, mu ne si Bou Siteu la des.
Ok.
Kii dafay nekk di taamu di xool ku mu fu muy jaar ak fu muy jaarul. Jëlal avance yi. Moo gën li ngay nekk fii. Yow da ngay daanu daanu daaneel daanu daanu daaneel. Tàmm nga buñ la daanee nga jug ne say supporter nii.
Amul benn problème, dinañu woo Sambay ci biir jotaay bi, dañuy jox colonel Seras téléphone am pour ñu jot Sambay directement, mais dañuy wax ak bu ndaw. Bu ndaw waa Asalem dañ la yónni yàqamti la, dégg naa loolu say supporter, mais Bou Siteu ni mu waxee dafa mel ni maanaam daal moom bu ndaw la ci poosam di dox ak moom daal.
Dafa réere rek, dafa réere rek.
Mais ana téléphone colonel Seras pour ñu woo Sambay? Waaw, acca ñu continuer.
Moom dafa réere rek. Parce que bu toogee xool ma xool boppam. Gis nga jàmbaar. Làmb du ciy wax. Ki man day bàyyi ba daan wax. Barke Cheikhul Khadim. Musuma dajeeg mbër, musuma dajeeg mbër di wax ak moom ci yenn yi. Kii xam nga la moo tax du ma ko nawloo ci sport. Du sportif.
Ndax lan?
Fii laa ko fekk. Muy taxaw fee di wax téléphone, ma nuyu Baye Fall yëpp. Mu ñëw fee di funki comme li ko sawaay wax. Sénégal lay tax ñu ragal la yaa koy def. Mais du looy wone ci ay kanam.
Ok, teel micro bu baax.
Xam nga li ma la wax. Ñun ay Baye Fall lan ban amee Sëñ Tuubaa lan am sens.
Mais kon pare nga tey jii bu la Sambay seet soon wala Kanj wala Jéey wala Fallou Ndiaye ne la bu ndaw yàgg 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 Bou Siteu tey ci ngoon, ndax pare nga?
Kan mooy ay Sambay lu jarul lool. Billaay copain yi taxaw nii buñ bëggoon combat bi, ah, bu ñu joxee lu ko jar ma libéré ko. Affaire yi newul foofu. Barke Seexul Xadim mosuma ko laaj. Gars yi ñooy ñëw di ma tegal ay vocal WhatsApp affaire yooyu noonu may ree rek. Fu mu bëgg Iba Mar foo bëgg ci àddina ma fekk la.
Non, Iba Mar tëj rek, arène nationale la ñuy ñëw wala ñu dem Géejawaay.
Loolu dafay neex. Fu mu
Mais moom nee na sa buntu kër.
Déggoo li ma la day wax rek li ma sam papa wax rek laa gëm.
Bañul combat
Moom siwul naka waar sax.
Waaw, Papa Sambène, Papa dégg nañu Bou Siteu quoi. Tey boo doon wax Bou Siteu sa digganteeg yow wala mook bu ndaw tey comme ni nga ko xeebee nii, ndax mbër war naa xeeb moromam?
Non, man du ma xeebee. Man sama premier, sama troisième combat arène ba ma taxawee caatu xaar yàlla daf maa xeeb.
Waaw.
Caatu xaar yàlla xeeb ma, daf ma xeeb nice. Kon man waruma di xeebe parce que man damay simeeku ñu xeeb ma. Kon man kan laay xeeb? Man du ma xeeb kenn. Man ñëpp samay morom lañ. Soo xoolee ba xool fii jotaay bi maa fi gën a doon xale. Ñii ñëpp maa leen gën a doon xale ñoom ñëpp. Kon ma amuma ku may xeeb. Man dama leen di ñaan ñu jàppale ma, ma bëreeg ñoom, ñu bëgg ma.
Te bàyyi daw bi. Am na booy am dañuy toog rek di wax nii de, mais am na ñu bari ñoo xam ne ñu ngi leen wax avance Papa jëluñu ko. Waaw, kii nag dama koy xaw ma ni ñu koy waxee, dama koy remercier kii. Parce que avance dafa ñëw mu jël ko. Waaw, xoolu si dara, maa ngi moom gise nañ xam nga. Waaw, nice, mu ñëw bëre man, suñu borom may ko ndam. Kon sant Yàlla dafa gën.
Mais sa diggante ak Bou Siteu?
Waaw, bu Baye Fall la. Baye Fall la, ñu bokk ay grand yoo xam ne ay grand frère yoo xam ne suñuy nit lañ, dañuy jàpp suñu combat di sonn si ñun. Waaw, mais loolu teewul maa ngi moom war nañ mën a bëre.
Ndax tey bu la jéey woowoon na la combat wu yow Bou Siteu?
Bàyyi ma fi kenn. Loolu noonu teewul maa ngi moom war nañ mën a bëre.
Sa diggante
Man maa toog, mi ngi ni toog sama wet. Amuma lenn loo xam ne dama ko siy tiit.
Ok, sa diggante
Maa ngi moom am nañ ay grand yoo xam ne ñoo ñuy jàppale. Maa ngi moom dañuy bokk jotaay. Mais nii nii laa la wax, su ma gisee avance am dañoo war a bëre si yoon.
Ok, sa diggante colonel Seras?
Déggoo ma, ñoom ñëpp. Waaye saa bi caatu xaar Yàlla moom parewul pour may ma revanche.
Kii, ah, bu ndaw.
Ah, bu ndaw. Parewul pour may ma revanche. Mais moo tax mënu ma ko wax dara, mais ñoom ñaar ñiy toog, ku si pare pour bëre ak man rek pare naa.
Ok, joxal ma colonel, damay ñëwaat ci yow dooree dellu ci Bou Siteu. Colonel, dégg nañ li bu ndaw wax, ah, muy ci yéen kenn ku ci nekk. Colonel Seras, bu ndaw, tey bu ñu seet si woon colonel, donte dafa mel ni yàgg Bou Siteu bëggante ngeen, mais dama bëgg yéen seen biir ngeen xam ni war ngeen mën a bëre, parce que bu ndaw moo daan Papa. Li Papa wax leer na, mënu ko may revanche fi ñu toll nii, ndax ci ren la ko daan, saison bi tijji, donte 2019 la woon. Mais buñ cité ni Bou Siteu, colonel Seras dong nga fi war a nekk, sa diggante ak Papa Sambène tey, ndax buñ la seet si woon?
Suñ ma seet si woon léegi nii léegi nii, ma jël avance bi ñibbee ak moom.
Pare nga pour bëre?
Pare naa pour bëreeg ñëpp, nekkuma fi pour kii kese. Ndax moom dafay nekk bu ko neexee ne waaw, bu ko neexee ne déet. Amul choix moom, waaw.
Bou Siteu.
Ba léegi nii commencé wul sax entraînement am. Bërki démb la entraîneur am taxaw ne carrément Bou Siteu dafa def boppam mbër mu ndaw. Mbër mu ndaw nga. Doo mbër mu mag.
Ok, après ma ñëw si Mais bu dafa mel ni gars yi nee nañu daal maanaam da ngaa xeeb gars yi uti ci kaw.
Looloo la sonal.
Mais bu ñii nii, ndax tey ji boo leen mayantewul xaalis, est-ce que combat bi dina neex wala sa saison dina neex ci yow?
Non, man instant yii nii man maa pareetul sax, man du yoon sax, man saison bi tijji boobu ba léegi bëréew ma. Keroog maa la koy wax. Waaw, loolu du yoon quoi, ndax ku mel ne Bou Siteu, koo xam te ne xam nga nekk xale, nekk mbër bu populaire. Arène nationale bi man maa ko njëkk a feesal.
Bii nii nii.
Maa ko njëkk a feesal.
Bu xam nga ñaata place la?
Le 27 janvier bii ñuy dugg nii. Laay am un an ba ma gëjee bëre ba léegi. Loolu yoon la wala du yoon?
Non, du yoon.
Si xale bu populaire. Bu ma jugee Géejawaay, man jamono ji dafa am ñu nekk sama ginnaaw. Ku ci mel ne Alaaji Naar. Waaw, kooku maa moom instant daa am benn voyage bu ñuy waajal. Ma war a dem yokk ji doole. Maa ngi ko siy sant bu baax. Dafa am ñu nekk sama ginnaaw, ku ci mel ne xam nga Demba Xarañ Loo, doomu Nday Keba Kanté.
Non, attends, attends, non, ñoom Demba dinañ ñëw, mais dama ne sa adversaire
ñii mënuñu ma téye. sama adversaire yi ñii maa ngi ñoom làmb la.
Mais bu xool
Kii nii tapet la, kii maa barki Alxuraan que ñii sama combat maa ngi ñoom bu taxawoon, barki Yàlla dama leen di dóor bañ daw génn làmb ji.
Bu yaa ngi xool ñett ñii, bu yaa ngi xool ñett ñii.
Billaay Wallaay taalaay, man gëwuma loolu, man Géejawaay laa dëkk.
Waaw, kenn werantewul loolu.
Géejawaay laa dëkk, nekk fa ak samay mag. Xam nga di nuyu waa Campenal, waa 100 mètres. Di nuyu samay mag yi fa nekk. Ñooñu daa am.
Bu ñii laa bëgg nga waxal ma ci, dinañ ñëw ci sant ak gërëm de.
Waaw.
Parce que ñii dañ doon sa adversaire, te ni ma gisee nga wax da ngaa xeeb bu ndaw mi nga soxla, xeeb colonel Seras, gëstoo Papa Sambène.
Te parce que du xeeb de, damaa xam ne man nii dama lay xool, xam ne man sama cinq victoire yi ma am yëpp, ku ci nekk dama laa xool xam nu ma lay daanee. Tey jii kii bu ñu doon bëre dama naan la nii laa koy daane te noonu laa koy daane.
Non, di ma ko wax nag de, Bou Siteu.
Bu ñu doon bëre dama koy dóor mu këpp.
Kan, bu ndaw?
Bu ndaw mi, kii kanamam bu ndaw bi, yow déggoo ma de, yow bu ndaw suñu combat bu taxee, barki Alxuraan kan dama lay dóor ba nga daanu.
Non, xaaral. Waaw, Bou Siteu, da ngay dóor bu ndaw mu daanu, kon colonel Seras noo koy def?
Kii déggalu ma la, kii tappat la, kii bu ma mamee ci kaw mu daw tëddal boppam. Barki Alxuraanu Karim.
Papa Sambène. Papa Sambène.
Papa Sambène mii ñoom ñëpp waxi waxi moo loolu.
Joxal ma joxal ma joxal ma
Man samay affaire du yomb de, man boo si jël sama dama lay teg lu métti.
Joxal ma bu ndaw borom dóor mu daanu. Mais bu ndaw mel na ni bu xeeb na la de.
Non, déggoon naa ñu naan comédien la nag.
Looloo am sax.
Non, mais bu ndaw bu moom neen da lay dóor nga daanu, wax ji jeex.
Déggoon naa ci gars yi ñu naan comédien la quoi, mais gëwuma ko woon, mais dafa wax rek confirmé.
Mais
Xam nga la moo tax mu nang mu xam nga la moo tax mu wax loolu ne comédien la? Te parce que moom li ma koy wax nii mënagu ko gëm. Xam nga kañ la ko doon gëm? Combat bi taxaw. Man warumaa yeblu sax waa Géejawaay di teg yenn comédien ñu koy def, ñu ngi koy def, ñëpp di leen suivre, di reetaan, xam nga di kontaan. Mais ku bëre sept combats, cinq victoire, ban comédien nga mën a lim fii ay combat am ne cinq victoire am? Ban comédien?
Colonel neen sa cinq victoire ñan la?
Loolu du ma ci wax.
Doo si wax ndax amoo ko.
Te parce que xam nga lu ma si wax, dañ maa bëgg, ñii dañ may wër. Ñii si YouTube bi la ñuy dugg di ma xool, di xool ni may bëree. Xam nga bëgg a xam man doole ma xam man mënoo ma xam. Xam nga kañ nga may xam suñu combat taxaw.
Waa jeex na.
Ma lu métti tappen nga.
Déggoo ma xanaa mosuma dugg di la xool yow ay YouTube. Aw ma sa jot. Bu dee bëre li ne sam bopp newul sa bopp. Bou Siteu nee naa la yow yaa nekk mbër moo xamante ne da ngaa yaakaar mbër mu mag la te da ngay ñëw ñu jox la avance nga daanu daanu daaneel. Foo jëlee say cinq victoire
Waay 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 waay, Fallou Ndiaye, Fallou Ndiaye, jéggil sa place ñëw fekk ma arène nationale waay.
Bu dee loolu assuré na da nga koy lim limal.
Mani
ci wax ak yow. Waa
Waay
Géej fi kenn nga naan waa Géejawaay, boo ne waa Géejawaay man.
Gambie bu Rebeuss maa ko génne lamb ji.
Waaw yow nga naan
Jadi jadi maa ko génne lamb, booy Texas maa ko génne lamb nëpp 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 bu ko jàppee rek da koy rendi.
Caatu Rebeuss nee na
Barki dem bi ñuy daje esat.
Déggoo ma de.
Mu tongali ko mu taxaw naan day jéem firi dun. Ga ay sonal Elam lañ naroon a yóbbu.
Waaye ban firi dun? Baal sa waxu dun fii Dafa am ay nit ñu baax ñu ñuy seetaan, baal di wax ay waxu yooyu noonu ñun.
Man leen bàyyi leen ñu dem. Sëñ bi li nga def laa lay wax.
Man daal
Man munoo yàq sama réputation.
Samba nag bu ndaw daal moom
nekk ci yoon. Adduna ñëpp di ma bàyyi xel.
Yoon a fi nekk di wax ak yow sëñ bi.
Waaw, di jaale Aziz Ndiaye bu baax a baax a baax.
Ñun ñëpp a koy jaale.
Waaw, sama Waaw, Mam Binta sama tata.
ngi jaale Aziz Ndiaye bu baax a baax a baax.
Maa ngi koy jaale bu di ko ñaanal yàlla na ko yàlla yërëm.
Amiin.
Man ñoo nekk sama ginnaaw punkalo di nuyu ñoom Baye Ndiaye xam nga ñoom Sora. Waaw, man daa am ñu nekk sama ginnaaw ku ci mel ne ñoom Demba Xarañ Loo. Waaw, ñoom Modou Faye.
Ñun duñ la limal ñu ne suñ ginnaaw. Ndax boo ko déggee Nee naa la yow fi ngay toog di mbel mbel ku ne salaamaaleykum Bou Siteu nga ni tappen nga.
Serigne Ndeye Fall.
Bàyyi loolu, ku ne salaamaaleykum nga ni tappen nga te doo jël avance.
Ay waay Sambay.
Barki dem bi ngay mujj fii dañ laa daan nga jug romb ma saa da nga maa romb dem ba say supporter naan leen nii ñu téye la.
Bëre lamb bëre daan ak daan ñoo ànd. Man cinq victoire laa am, ñi ma doon daan est-ce que maa leen gën? Waaw.
Waaw. Colonel, joxal ma Papa Sambène. Mais nag maa ngi nuyu Omar Kane borom Barcelone, Omar Kane sama grand sama xarit. Waaw, ñu ngi koy siyaar bu baax a baax a baax di bëggee Amadou Fall, Khadim Diouf samay jarbaat. Waaw papa. Papa daal dafa mel ni ñaar ñi génne nañ la ci combat bi. Dan la ragal
Waaw, ñoom ñaar seen combat bopp lañ bëgg.
Waaw, man kay fi ñu toll nii te man damaa bëgg ñun ñeent ñi ñun juróom ñi suñu biir daal combat am ci doon te xam naa ni su ma jéngi woon.
Lii ne xam nga kañ la doon neex. Mu nekkoon tournoi. Barke Alxuraan kam ma yóbbu coupe bi.
Bou Siteu doo am dara.
Papa loo wax ci tournoi Bou Siteu wax?
Ah, tournoi boobu de moom wóolu na si boppam. Mais tournoi boobu mbaa du diis si moom.
Ah,
mbaa du diis si moom parce que man nii dama toogaale ak mer bu bari doole.
Man damaa mer de.
Wax ju bari sax mënu ma ko.
Ba ma bëree wala le 27 janvier bi laay am un an, kon kooku mer na wala meru ba ma gëjee bëre ba léegi. Bu ma fi amaatee combat Sénégal génn ci man. Te parce que damay ñëw ak yeneen façon yu bees.
Papa.
Ñaanal nga bañ ma jël. Boo ma jëlee barke nooru daara yi jël bu métti laa lay daan. Lu wér laa lay wax.
Yow defoo fi dara. Yow sa combat bi pas da nga si dal. Yow déglu ma la sa kanam bu ndaw sa kanam gu ndaw gi bu abi mi neppi bu ma la dóoree ku nga daan.
Rang laay defaat dama ciy dalaat.
Waaw baax na.
Nga ne
boo ñëwaatee rang laay defaat dama ciy dalaat.
Teel micro bu ndaw nga ne boo ñëwaatee.
Rang laa ciy def. Dalaat.
Kii bàyyi na see dal kii moo bàyyee daan mbër.
Nga bàyyi di sol son baaxul day tojal.
Déggoo ma de.
Dégg nga
son baaxul
man ay nit ñu baax ñooy yëgal xaalis lu ma xew la ñu jox ma ne ma.
Déggoo ma de.
Colonel sigil tuuti.
Ku mel ni Ibou Dieng. Moo ma jëndal lii dem si guddi la ma jox na ma xam nga. Foo bëgg a dem demal.
Lii amul si benn prêt à porter, lii téere ko ñaw. Lii amul si prêt à porter, da ngay wax lu la neex.
Booy déggal lu booy bu ma yeb booy.
Man maa la gën a xam. Lii amul si prêt à porter, sa bleu sa noir bi amul si prêt à porter. Li nga sol kaw ba suuf mille couleurs la.
Boo taxawee bëgg xam nga ñu def ko loo xam te lu naaj la quoi, àdduna ñoo ñuy seetaan xam nga.
Furi bi nga ñuy sonal ak mun sañse.
Amul ay xam nga ay yooyu noonu, man su ma neexoon na man du ma toog ak ñii di kii wala te parce que fi ma toll ci làmb tollaguñ.
Non man ma
sa entraîneur ne carrément Bou Siteu mbër mu mag la def boppam. Say morom lañ boo fi nee doo toog ak ñun, ñun tamit dañuy yëkkati suñu loxo ne duñ toog ak yow. Loo fi def?
Waaw bu ndaw.
Man ñii dañ may wër. Man ñii wëruma yow xam nga ne sax man ñii bàyyiwuma leen xel. Waaw. Kon nañ yaru rek ma jël leen ku ci nekk ma teg la lu métti dem sama yoon.
Waaw bu ndaw. Man daal Bou Siteu dafa mel ni tey moom dama naan da leen def ci poosam parce que nee na da leen def lu métti te kenn nangu cee tontu.
Léegi baal xam naa ñoom dañ ko rus a wax. Baal ma def classement bi da ngay jox colonel Papa Sambène nga jox ma Bou Siteu parce que moom gëm ne day toog ci ndam après. Ma libe sànq bi di ñëw laaj Cheikh Mame Saliou dama ko ne yàlla seede ne Bou Siteu miinu ma ko ci gars yi. Barki Cheikhul Khadim mosuma ñëw stade fekk la ngay bëree. Man dama am ay kilifa.
Dama am ay kilifa.
Amul ay affaire sot, ay affaire kii di wax ak man, kii di ko faral di ñu may sot quoi.
Faraluma kenn, yéen ñett ñëpp samay adversaire
Nañ ko teg ci affaire de, xam nga, affaire de sport, ku ci nekk nga gëm sa bopp quoi.
Nii suñ ma joxee avance.
Pas ay affaire de kii di wax ak man, kii dina ko di ko cuq pour ñu may sot.
Yaa may dégg, affaire de sot amu fi. Dama ne yéen ñett ñëpp samay adversaire ngeen. Mais yow da nga see gën a tallaxu di rabaxu, loolu nga war a
Ñu dëggal ma la, buñ ubbi woon buntu bi léegi-léegi ñu dugg arène nationale lañ toog.
Ubbi buntu bi.
Ñu ubbi ko, ñoom ñëpp xool ni ñu toogee nii, ku nekk jug ma defaral la.
Doo leen maye, toog leen fii, kenn du fi maye.
Avance lekkaguñ ko pour buntu bi la, mais lekkaguñ avance, nañ ko maye fii.
Déet waay, ma ni toogal rek. Waaw.
Yow da ngaa neex.
Xam nga yéen, maanaam yéen site yi ñëw fii tey tiim leen nii, dafa mel ni yéen.
Fi may fréquenté.
Man ay site site may seet si. Xam nga yow yaa ngi mel ni kuy toog a toog Ma la sam waay na Jarul la ndànk rek.
Xam nga lu waral lool? Lu ko waral tey? Lu waral lool noonu tey site yi lay seeti.
Waaw.
Comédien bi la kii wax sànq munoo see génn. Tyson xool ko. Doo gis site bu ko seet si.
Loolu du ma si tontu.
Doo gis télé bu ko seet si, corox corox chaque jour. Mbër da ngay nëbbatu.
Déggoo ma la, man jamono ji damaa xew.
Comédien nga xewoo xewaa.
Déggoo ma de, damaa xew moo tax site di ma wër.
Da ngaa neex.
Yow xewoo, kenn musu laa invité.
Bala moo neex Samba.
Keroog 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 lan laa la wax?
Mu ngi ñuy dégg.
Keroog ba nga ma waxee kii nu mu tuddati sax?
Colonel Seras.
Colonel Seras, ba ma ko waxee damaa dugg si YouTube bi bës Colonel Seras.
Doo ko gis.
Bis bës Seras colonel, mënu ma ko gis. Kon kii def fi dara.
Doo ko gis. Bou Siteu mënoo bind sax ba naan day damaa bës lii. Tegal téléphone jaambur bi nga àbb nii.
Waaw, wuy ma.
Waaw, Bou Siteu yow.
Xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw.
Téléphone jaambur bi nga
Non, wuy ma, waaw Papa.
Xasante affaire jigéen la. Waaw, nañ bàyyi xasante bi quoi.
Papa, waaw, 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 papa, waaw, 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 papa, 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 C'est adversaire.
Waaw.
Tey ñu gis mel ni Bou Siteu ak Colonel Seras dafa mel ni dañoo gën a bëgg seen combat, mais bu ndaw classé na ko léegi, nee na Colonel Seras Papa Sambène xel nangu na ko.
Non, ba ma toogee ba may toog laa la naan làmb ji tëgg na boppam ba pare.
Bou Siteu
Waaw, ba may toog laa la ne làmb ji tëgg na boppam. Waaw, parce que làmb ji mi ngi mel nii rek instant bi ni promoteur su fi nekkoon mën na ba pare. Parce que Bou Siteu moom kii la soxla, day sonal kii rek, mais moom kii la soxla. Waaw, moom day sonal saawaay rek, mais xam naa ni moom xam nga Kii bu ndaw la soxla quoi.
Kii def fi dara, kii jël ko teg ko lu metti fils.
Bu ndaw la soxla. Te ñoom ñaar dinañ laale. Kon maa Colonel Seras ñoo si des.
Waaw.
Waaw, kon làmb ji taxaw na foofu.
Waaw, mel na ni damay wax ni Iddaali Ñing mu ngi seetaan, Fallou Ndiaye, Pape Abdou Fall, Dieye Bawol production, xam nga Assane Ndiaye ñaa ngi seetaan di bëggee ñëpp nag, di wax ni info Rewmi rek la koy defee de. Ñu ñëw ci bu ndaw, parce que bu ndaw Père Doudou Bakassar ah yoroon na drapeau asalam ne, mais dafa mel ni Bou Siteu doo bëgg a xool nu mu demee noonu. Wala bu ndaw nu mu ndawee tax mu yaru nii.
Dama ciy boole bu ñaar tali. Waaw, man damay jël bu asalem boole ci bu ñaar tali.
Ok.
Parce que sama combat passé, dafa am sama benn frère dafa jënd bee yu bëri, invité ay grand yu ñëw. Deuxième jour bi ñu def benn fan si club bu am doole foofu. Pour bu ndaw di jógaat ñu ànd ak moom ful bi jóg. Maa ngi koy rafetlu baax, Omar moo ko jiite, ñu ngi koy nuyu baax. Démb maa ngi ko woo, mu ne muy sukóori. Moo tax mënul teew, bëggoon na ñëw. Buur dafa baax rek. Nee ko ñun ñoo ko gën a namm daan fuuf. Ñun yorun dara, boo nu yëlëbee weccatay wadd. Chaque jour dañ ñuy jox. Te ñun ñu am jom lan. Dañ am yéene dem fay ñooñ. Maa ngi nuyu ku mel ni Jibi Fay bu baax. Di nuyu Baye Daam.
Bu defal ndànk, da nga ko wax olof bu garaaw. Bu ndax Dégg nga li bu ndaw wax?
Di nuyu Baye Daam.
Kii li muy wax noonu olofu tapet la. Kii olof yi muy wax, xam nga man xaw ma li mu wax, man xale laa. Man fii ñu fi toog ñu maa fi gën a nekk xale. Man bu ñu doon wax fii ay olof ba suba du ma si xam dara, ndax parce que xale laa. Nañ wax waxu li nga xam te dañ koy dégg, moo gën affaire u tapet yi ñuy def ay waxu olof.
Ma leeral la ko.
Leeralal ma loolu ma déglu.
Bu ndaw nee na dañ koy jox ba léegi te dafa war a fay ñooñu, moo la gën a bëgg ndam 100 000 yoon. Mais bu est-ce que yéen ñi ku ci tegoon paquet mbiskit tey pour ku daan lekk benn, Bou Siteu ndax xalaat na lekk mbiskit mépp wala mu lekk ci benn?
Dinaa lekk lekkat ba li si des ma jël ko séddale ko waa info réew mi.
Dégg nga li ma wax, bu fekkee wóoruma xanaa mu rus ci gars yi, mais du laal benn barke Sëñ Saliou. Dama laa xasam.
Léegi xam nga wax ji lan la? Wol Sambay ñu taxawal ma dimbali ko jël ko.
Waay Colonel Seras, wala leen ma Sambay waay, wala leen ma Sambay.
Ko jël ko.
Sama téléphone am na crédit, wala leen ma Sambay.
Déggoo ma.
Wala leen ma Sambay wala Jéy wala da man daal tey làmb ji faa mu doxee, dugal leen ma numéro Sambay gaaw.
Sambay Dieye production foo si woo ñu dugal ñu journée avril bi. Dieye am na journée avril.
Ku pare.
Pour bëre ak man rek mun na dem seeti Perez.
Waaw, presse Sissoko dina ñëw. Presse Sissoko.
Dieye production maa ngi koy nuyu bu baax, ndax moom combat yi mu tëgg direct la koy def. Waaw, di feeñal mbëri quoi.
Bi may ñëw dama waxtaan ak samay kilifa. Ñu ne ma boo gee mesurer say parole. Du yoon sax may wax ak buur ba wax di génn. Bëgguma ñi niy seetaan ñaawlu dara. Parce que ay xale lan. Yàlla na nga am moo ñu gën a yàlla na nga ñàkk.
Bu fekkee wax nañ fi benn wax boo xam ne diis na, ñu ngi koy tuub, xam ne matadi doomu aadama la. Bu fekkee leen fex nit rafetlu na ko, Yàlla na ko Yàlla boole ñun ñu fi teew ñëpp.
Amiin.
Buur, sport la ñuy def, làmb. Ngay bëree ku am jom, ku bëgg combat, koo xam ne boo ko jëlee ba ca suba ga.
Téye ko, waaw.
Ba ngay bëree man ba ci suba ga. Ci ngay xam ne bu ndaw ngay bëreel, bëree woog ñii de, bu ndaw ngay bëreel. Maa lay déglu rek.
Waaw, bu dégg nga bu ndaw.
Déglu naa ko bu baax. Moom tamit na xam ne moom combat bi instant yi nii combat bi si moom la des.
Bu ndaw mu ne combat bi ci yow la des.
Loolu ay lii la.
Moom na xam loolu quoi. Dieye production mu ngi may dégg, di ko nuyu bu baax, Séeri Kumba. Xam nga Fallou Ndiaye mu ngi may dégg. Moom na xam ne moom Samba itam mu ngi may dégg. Moom na xam ne na jàpp ne suñu combat kon taxaw na. Su ma paree si moom, booy sax xaw ma leen. Su ma paree si moom, daa am feneen fu ma teg sama dama war a pare.
Non, da ngay des ci biir ñii. Bu Siteu, ñii ñooy say adversaire.
Xam nga sànq man ragalu ma la, xam nga sànq dafa am lu ma la wax, man la lii bu nekkoon tournoi lay neex.
Waaw.
Kon xam nga ne kooku pare na leen ñoom ñëpp. Mais dama bëgg nga xam ne kii su ma paree si moom, ah, dafa am feneen fu ma war a dem voyage yi, yam yokk ji doole, di nuyu waa Espagne ñëpp, sama mag Gora mook jabaram ñu ngi foofu ne.
Dinañ ñëw léegi, joxal ma colonel Seras. Mais man dama naan dama bëgg combat Papa Sambène ak colonel Seras, parce que bu Siteu ni ma déggee muy wax ni moom bu ndaw la gën a bëgg. Mais léegi dama leen di bàyyi yéen ñaar ngeen waxtaan. Colonel Seras, Papa Sambène. Prince Sissoko mu ngi leen di dégg, dama bëgg ñu waxtaanee seen combat, parce que dafa mel ni tey bu Siteu bu la gënalee it bu ndaw la taamu. Papa wax na ko ci biir waxam, mais Papa Sambène, colonel Seras.
Làmb du ko dàq tamit de, waaw.
Combat boobu dinañ ci séntu ambiance.
Ndax bañ ci bañ ci bañ ba ñuy wax plateau bii nii laal ne loolu noonu bu nekkoon tournoi lay neex, ñu ñëw confirmer waat ko fii nii. Leer na ma ni ku si bëriwut ak sa morom ren, bu déwénee di nga bëree ak moom. Bu dul tournoi it, su ma bëriwut ak Papa Sambène ren, bu déwénee dinañ bëre, ndax ay naataangoo la ñoo duggandoo si làmb. Mais kii li tax ma bëgg koo jël, nee na Sidi dañ koy seet si, te xamul ne Sidi comédie lañ koy doyee. Bu gaa yi toogee seen, bu gaa yi toogee, gaa yi xaw a wéet rek jël ko. Papa Sambène, man ak moom làmb dàq ko. Waaw, man ba ma ko gisee laa xam ne carrément combat dàq ko. Loolu lu neex la, loolu dafa leer. Bou Siteu, sama lamb yi ma jël yëpp, Bou Siteu, sama lamb yi ma jël yëpp, ba ma koy jël xoolewu ma adversaire, yéegiwu ma kenn. Non, da nga ne carrément dafa neex, moo tax man la ma Papa Sambène romb na neex.
Kii moo yor micro.
Ma Papa Sambène romb na neex, déggoo ma xanaa.
Bu jógee dem cinq ñëpp jóg.
Man bu ma jógee kenn du jóg, xamal sa bopp rek. Papa Sambène maa moom weesu na combat bu neex. Si népp bëre ba fulla bi fayda bi.
Maa ngi ñëw ci yow Papa, sa digganteeg colonel Seras.
Ñun bàyyi ñu fi kenn, pare nañ pour moom. Pare nañ tamit pour keneen ak keneen, ndax tooguñu xaar, tooguñu dong di xaar colonel Seras, parce que tamit am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi si làmb ji. Waaw, kon tey jii nii dañuy naan tey jii ñun ku pare rek pare nañ pour bëre ak ñun. Waaw, surtout moom mu pare.
Tey bu ñu gisee jotaay bi nii, nee ni ay naataangoo, mais dafa am combat yoo xamante ne dafa wane boppam. Ndax tey donte bu ndaw xelam a ngi ci colonel Seras, xelam a ngi ci Bou Siteu. Donte may la revanche dina teel. Mais dafa mel ni Bou Siteu moom génnee na leen yàgg colonel Seras ci tey seen combat, bu ndaw la bëgg. Léegi suñu nee tey Prince Sissoko na ñëw tey seet si Papa Sambène pour mook colonel Seras wala Papa.
Papa day pare. Waaw, Papa day pare parce que dama amel waa Inda 5 bor. Dama leen amal bor bu metti, bor boo xam ne ñoom sax fagewuñu ko woon nii. Waaw, moo tax bor boobu il faut ma teel leen ko fay si gaawaay. Il faut ma teel leen, moo tax instant amuñu benn adversaire boo xam ne dañ koy tànn, xam nga, wala ñuy bañ di jël avance wala yi. Non, Papa xamul lool. Waaw, man ba may mbapat ba nu may bëree arène, ku ñëw dama naan baax na, te noonu laay mus a demee, du ma mus a teggi tànk. Parce que dañuy liggéey, ndaw lañ, dama guñ fenn, dañuy liggéey. Fekkee ñu ngi si rek war nañ mën a taxaw suñ kanam rek, war nañ ko mën a jël quoi. Waaw, mais su fekkee dañuy caaxaan tamit, xam dañuy caaxaan, mais caaxaanuñ dañ siy nekk.
Waaw, mel na ni émission bi ma ngay neex lool, ndax mel na ni ñu ngi ci càppaandawu émission bi, mais dañ naan yoon di yem ci benn. Damay bàyyi gars yi ñu tàggoo rek, xam ne li ñu cërle woon ci waxtu dab nañu. Émission bi nag ay combat la ci Galaye Talibé Bamba séntu, ndax ñi fi nekk ñëpp ay adversaire lañu. Benn combat moo ciy teel, mooy bu ndaw, parce que moo Papa ren la ñu bëree. Kon war nañoo ku ne xooli leneen, waaye Papa Sambène, bu Siteu combat la.
Sama làmb nag.
Waaw, dinañ ci ñëw loolu après nga wax ko arbitre yi. Waaw, Papa Sambène, colonel Seras, loolu lu war la. Colonel Seras bu ndaw combat la, colonel Seras bu Siteu Combat la Bou Siteu bu ndaw dafa mel moom nag Bou Siteu dafa am lu mu ko denc. Ñu njëkkee ci colonel Seras rek. Colonel, looy tàggoo?
Waaw, avant ma tàggoo damay sant Serigne Touba encore, sant Serigne Mamor Mbacke, sama Serigne, sama yaakaar tey ak ëllëg. Di sant ñi ma àndal, di sant waa Casamance, waa Touba comme ni ma koy waxee chaque jour, waa Fatick, waa Jirnda. Ñu ngi jëm si gàmmu Jirnda bi le 26, di ñaan Yàlla ñu yeggal ñu su ko jàmm. Di nuyu sama waa koñ. Doo fi nekk sax di lim. Mel ni ku toog plateau combat. Damay nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di nuyu sama patron Pape Bey jeune di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Lim mébét Yàlla yeggale ko seeg jàmm. Ba ku si nekk ber sa daara. Sama yoonu làmb nag mu ngi nii. Ku jël avance bi colonel a ngi fi. Ku jëlul tamit colonel a ngi fi. L'essentiel daal, ndox du jéggi pax. Te bàyyiwuma fi kenn. Kenn kenn kenn.
Ndax indaale nga sama yóbbante?
Sa yóbbante ne nee naa la suñ paree nii mën a yow tànk ak tànk ba biir Seras.
Waaw, kon baax na. Nuyul ma bàcc, nuyul ma bàcc Seras, ma jox ko
Bàcc Seras sama grand. Di ko nuyu lu bëree bëri, di nuyu Bàcc Seras Europe. Mu ngi Europe moom it. Di nuyu Cheikh Ndiaye. Hélène Diagne. Lu ma bëgg moo ma koy yónnee. Waxuma ñeneen ñi de, Hélène kese laa wax moom sama jigéen. Doom mère Soda Wade boobu. Di nuyu sama yaay soxna may Mbàkke moom it, di ko ñaanal Yàlla tawat gi ne si yaramam Yàlla na deñ. Di nuyu lëñ sama grand, di ko wax li mu mun ren Yàlla na yokk.
Xanaa après soo paree da ngay fay yow.
Bu neexee Yàlla.
Gars yi moom ba boo fi jëlee paquet.
Mais xam naa ne moom ki fi nekk di taltale naan info ñëpp mooy seet si. Gars yi comédie lañ ko defloo. Comédien la gars yi defloo ngay néewee ko rees nii naan da ngay ñàngal.
Waaw, ñu ñëw ci Papa Sambène. Papa, looy tàggoo tey?
Waaw, di sant sama yaay ak sama papa rek.
Waaw, sigi.
Maa ngi sant sama yaay ak sama papa bu baax a baax a Waaw, ñoom it ñoom amuma seen fay.
Yëkkati micro bi.
Depuis boobu découragé wuñu. Waaw, depuis boobu ñu ngi may encouragé. Xam nga, di ma gën a jàppale, di ma dooleel daal. Waaw, di sant sama waa koñ bu baax a baax, aw ma seen fay. Aw ma seen fay, surtout waa Inda 5, aw ma seen fay. Ñu ngi si ba tey bàyyiwuñu ñoom it. Maa ngi leen sant bu baax. Di sant sama waa dëkk Joal Fadiouth ak waa Djiffer, maa ngi leen sant bu baax. Joal yëpp, Djiffer beeg lépp maa ngi leen di sant. Sant sama mbokk séeréer yëpp. Bàyyi ma kenn, di nuyu sama papa bu baax a baax a baax. Waaw. Di sant tamit nag ñu ma jàppale si làmb ji ma jóge. Waaw, parce que tamit il faut ñu sant leen. Duñ bëre daanu rek duñ leen tudd. Dañ leen di sant. Képp koo xam ne jàppale nga Papa Sambène rek, yaa ngi siy jàpp rek, maa lay sant di la gërëm. Waaw, di nuyu tamit dawalkatu sareet yi. Xam nga, ak sama waa koñ. Xam nga, ak ñang baalo der, xam nga, Baye Zal, xam nga, Zinu Petit. Waaw, Amadou, gaa yëpp, sama gaa yëpp maa ngi leen di bégee. Waaw, bégee ñëpp tamit nag. Man moom xam nga wax nii dama see xawul aay nag moo tax. Waaw, dóoram jëfe daal laa gën a aay daal. Waaw, na làmb yi taxaw rek.
Waaw, ñu ñëw ci Bou Siteu. Bou Siteu, looy tàggoog mbokk internet yi lay suivre ak sa adversaire yi?
Waaw, di wax ne rek xam nga ñu ngi tàggoo, xam nga, di nuyu waa info réew mi. Ñi nga xam te ne yow nga xam Galaay Taalibe Bamba, yow borom baax nga, xam nga. Xam nga yaa ñu dajale fii, xam nga, pour nit ñi àdduna gis ñu. Xam nga, ñuy waxtaan ci làmb, mais lépp rek nañ ko teg ci cadre, xam nga, sport quoi. Mais pas ay nekk fii di xasaate affaire yooyu noonu. Kii lu ma wax ne daf ma métti de, affaire comédien bu moo tax man joobeewu ma noonu.
Boo jëlee avance bi faj mer bi.
Waaw, dafa ma métti quoi. Te parce que Sénégal ñu ngi may seetaan, waa diaspora bi ñu ngi may seetaan di def si man loolu ak loolu. Ñoom ñu ngi may seetaan sax, mais ñoom mere nañ saa waay.
Bu si
Barke ako Demba xarañ loo mere na ko bu baax. Xam nga mooy loolu, xam nga.
Dañoo nekk ci tàggoo.
Suñ paree si loolu.
Affaire yi ngay def nii du ma si nangu de Galaay. Bul ma jaxasee kenn Sigil fii, bul ma jaxasee kenn.
Mooy loolu, xam nga suñ paree si loolu.
Waxuma fi dara loo xamante ni waxuma fi dara loo xamante ni day tax kenn mere ma ci wala dara.
Maa ngi sant waa Géejawaay bu baax a baax, xam nga Waa Baye Maa leen sant, di sant waa Cité Gàddaay bu baax a baax.
Yaa ngi dégg.
Xam nga, di sant Demba xarañ loo, doomu nday Maguette Ndiaye, doomu nday Kéba Kanté, di sant Kéba, di sant Mamboy Diaw. Waaw, Mame Boye Diao maa ngi koy sant. Keroog si dëj bi dafa ñëw ne ma: "Booy, maa ngi lay suivre, mais fi nga teg sa tànk jàppal." Yëkkati xaalis bëri may ma keroog dëj bi. Di jaale Aziz Ndiaye bu baax, xam nga. Waaw, Mam Binta mi nga xam moo génn àdduna fan yi, di ko jaale Dieye production, di ko jaale maanaam Aziz Ndiaye. Xam nga dafa nekk nit koo xam te ne xolo keroog dëj bi ñi fa ñëw, àdduna ñëpp fa ñëw.
Généraliser ko, Aziz, Aziz ñëpp la.
Milliardaires yi, dama gëjoon gis milliardaire, mais keroog laa gis façon milliardaire bu ne mu leeral la Aziz rek. Aziz, yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Abdoul Aziz dañ ko tuddee maam Abdoul Aziz.
Sant Alaaji Naar bu baax a baax, di sant waa diaspora bi, ñoom kankurang ñi may jàppale. Xam nga, Ñoom Mëndumbe, sama benn gaan boo xam fan yii la jógee Espagne, fan yii instant damaa war a dem gaalam nii sax Pikine. Daa may affaire yu ma indil. Mëndumbe maa ngi koy sant bu baax, nekk waa mafia bu Siteu bi. Xam nga waa benn tali maa leen di sant bu baax, di sant waa Géejawaay bu baax. Waaw, di sant.
Man li ma jaaxal, bu Siteu fu ne lay coof, benn tali na fi.
Waa Benn tali su ma jógee dañuy jóg ñoom xuma réew kër Doudou Diagne Diecko, président amateur yi.
ginnaaw raay Pikine.
Kër googu noonu foofu ñoom Matza, ñoom Papa, foofu dama fa am fan sa club tamit waa benn tali.
Dugg nga feebu bu ndaw.
Waaw, maa ngi sant ñëpp. Billaahi, di sant tamit waa diaspora bu baax, ñoom Kankuran. Kankuran mooy ki ma def sama profil WhatsApp.
Waaw.
Maa ngi koy sant, di sant sama mag Gora, moom Nene, ñu ngi Espagne. Xam nga di leen sant, di wax ni tamit daa am benn voyage bu may waaj a fan yi. Di sant tamit Modou Faye. Séeri Ndey Fall. Modou Faye Séeri Ndey Fall.
Cheikh Diop lu ne yaa koy gis.
Kooku grade social la. Géejawaay ñëpp xam nañ ko si wàllu social. Alaaji Naar tamit waxi noppi. Bilaay maa leen di sant bu baax, di sant waa Géejawaay bu baax bu baax. Bilaay di sant sama waa koñ tamit. Waa Baxdaat, Massa Ndiarème. Maa leen di bëggee ñëpp, di bëggee waa Géejawaay, di bëggee tamit waa Info Réew mi.
Waaw, ñu ngi lay bëggee. Papa, ngay loo fàtte?
Waaw, dama naan waa Gambia maa ngi ñëw. Waa Gambia dañ fay waajal dem ni incha Allah si kàttanu Yàlla. Dañ fa war a bëre ji, xam naa si mois bii la rek incha Allah. Waaw, dañ leen naan tamit ñu ngi ñëw, ñu ngi si yoon bi. Ñu ngi waaj lépp pour dugg si Gambia. Waaw, di sant tamit waa Thiès. Ak waa Kër Massar, waa Bargny. Waaw, ñooñu tamit dama leen sant di leen nuyu, surtout waa Thiès. Ñooñu dama dem ñu dalal ma. Ku si mel ni Ndeye Gueye ak yaayam. Ak waa kër Aji Fall. Waaw, ku si mel ni tamit Aji Fall ak jëkkëram Ngañ, maa ngi leen di nuyu di leen sant. Di sant sama waa koñ, ku si mel ni Abibatu Mbay, sama jigéen, sama waykat. Maa ngi leen di sant bu baax, di sant tamit waa Super Ngéwël. Di sant di nuyu sama waa Ikri. Kaw ba suuf bàyyiwuma kenn, maa ngi nuyu ñëpp. Waaw, ñu ñëwul ak ñuy ñëw ñëpp maa ngi leen di nuyu, surtout maa coach yi. Maa ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn. Waaw, di jégaluwaat ah.
Waaw, ñu ñëw ci bu ndaw, après colonel Seras di nga fàttali ko li nga fàttewoon. Bu ndaw, ñu ngi leen di sant laay wax, looy tàggoog mbokk internet yi lay suivre ak sa adversaire yi.
Santaat Serigne Touba bu baax, Xaadim Rasul balay sa ñuy santaat bu baax Serigne Touba. Di bëggewaat gaa yi fi teew ñëpp rek. Ku mel ni Cheikh Baye Fall ñu ngi koy nuyu baax a baax. Noonu la nuy nuyoo sam mbokki Bawol Bawol yi, man Bawol laa gënee àddina. Maa ngi leen nuyu ñëpp, dëkk bi ma gënee àddina, waa son kàddu. Sama mag yi ñoom Bada Xaas Laat, bàyyiwuma kenn. Képp koo xam ne daal su ma amee combat bu ma demul yaa fay nekk. Maa ngi lay joxaat loxo, di nuyu Paay Baye Serigne, Baye Bàcc, ñëpp. Di ñaanal ñëpp jàmm waa Bawol. Di nuyu nag sama waa écurie, surtout sama papa Mbaye Faye. Daf ma woo ne ma jógeel seen kër, ma génn kër gi ñëw loo si këram. 4 heures la may yee, Yàlla xam na ko. Su ma demee géej di babi sax dem, ma génn naa kër gi. Moom looloo ko war ci man quoi, def na ko. Li ci des mooy sama yenn gars yi. Booy Dakar dafa am combat ak Tigo. Ñu koy ñaanal ndam. Di ko ñaanal kii nu mu tuddati, jeex jàmm. Yàlla na ko Yàlla may ndam. Pape Janga, yàlla na ko Yàlla may ndam. Wax jàmbaar mi ndaanaan la. Bu ko neexoon mu xalaat ne moo ñu jiitu ci affaire yi. Te fu ñu jóge mu jóg. Ñu ngi lay ñaanal li ñuy ñaanal suñu bopp. Yàlla na nga kowee lool. Di nuyu gars yi, bàyyiwun kenn. Jibi Fay. Barki Cheikhul Khadim, man du ma tricher. Lu bëri lay def ci man.
Ndeysaan.
Ya maa la koy wax léegi, bi may ñëw dama dem bay génn. Daw wër pour bëgg a jël oto foofu, bañ mu jox ñu oto.
Ndeysaan, ndeysaan.
Xam nga li ma la wax.
Loolu rafet na.
Di nuyu, waaw, di nuyu sama paay Baye Daam. Dafa jóge Europe ñëw. Salle bi may entraîné, fay na ko 200. Barki Cheikh Saliou.
Kooku bëgg na nga ne champion.
Lamine Design. Yéere sax bu nuy génn moo nu koy jox.
Ndeysaan.
Damay ñëw fekk ko mu occupé. Recevoir ma.
Ndeysaan.
Libéré ma, ma dem. Sama waa koñ ñoom Lamine Kane. Baye Tafa. Bàyyiwuma kenn. Ñuy nuyu ñëpp. Ndey Coro. Dama ko ne bindal turu Bou Siteu. Mu bind ko, ma ne ko kii laa war a bëreel après su ma ko daanee yow laay tuddee victoire bi. Parce que moom dafa bëri wax te il faut ma daan ko, Yàlla xam na ko. Barke Sëñ Tuubaa naa la daan.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg, maa ngi nuyu àddina bépp, di nuyu waa Fass. Foofu laay liggéeyee. Fass bu ma fa duggee damay nuyu ñëpp. Sama góor gi du nangu ma jaar ci turam, maa ngi koy nuyu baax a baax. Di nuyu sama yaay Fatou Touré. Sama combat passé, ay ceebu ginaar la defal gars yi. Bi mu desee 3 jours la nu woo. Ne bu leen def dara, maay def lépp.
Ndeysaan.
Indi ko gaale.
Mbër daa métti.
Gars yëpp bég ci barke Sëñ Bamba. Di nuyu sama xarit bi nga xam ne moom nee na bis boo ma tuddee ñu bàyyante. Lu bëri moo koy seere. Yaay Fatou Touré, nuyul ma ko bu baax. Xam nga, xam naa, Yàlla xam na. Bégal ma sa waay lu bëri.
Ndeysaan.
Di nuyu Cheikh Baye Fall. Di nuyuwaat suma yaay. Di nuyu suma yaay lu bëri. Di ko wax ne ko yaay lépp yow la. Di gërëm sam papa bu baax a baax. Di ko wax ne ko jërëjëf ci yar bi ñu yar ci lu bëri.
Jërëjëf, yàlla nga fi yàgg. Yow loo fi gën a yàgg muy gën a neex. Jërëjëf Baye.
Colonel nga ne non, maa lay téel, maa lay téel seen gërëm gu gudd googu noonu. Te colonel.
Nii dama leen waroon a lim te limu ma leen. Yaa ngi dégg?
Kan ak kan?
Ku si mel ni Ibrahima mécanicien. Pièce détachée. Ku si mel ni Matar Fall, borom Conforta DG bi.
Fay.
Waaw, di nuyu lëñ sama grand, xam nga ko mooma.
Waaw.
Ñëwagul. Dana woon day ñëw. Di nuyu tamit waa Fatick, waa Jirnda. Limu ma leen sànq. Te du yoon sama dëkk bi ma dëkk Ndiireen, Khombole, Bambey. Ñëpp maa ngi leen di woo, di nuyu waa Ndorong ñëpp. Waaw, di nuyu Bawol Bawol yi, comme ni ko sawaay waxee. Di nuyu sama mag Matar. Di nuyu sama mag Assane Ndiir mi tudd tey. Di nuyu tamit sama grand frère boo xam ne dafa sës si man rek, muy Mbay Ndiir. Staffu Assane Ndiaye la nekk. Assane Ndiaye mu ngi ñuy gis. Combat bi nii na ko taxawal.
Dégg na la.
Comédien bi nga xam day bañ sa tudd bi temps yee nag yëg naa ko de.
Da nga doon tudd.
Tudd jàmm man ak tudd man xale laa.
Maa ngi nuyu Modou Ndiaye Touba, sama doom baay la. Sa combat otoom lay indi ne ma nan daje Bawal. Course yi may dox yëpp moo koy dox.
Li mu wax noonu après nga dagg ko.
Maa ngi nuyu Léopold Albert. Grand kii nu mu tuddati Ngor Senghor, ñu ngi koy nuyu bu baax. Moom it daf ñu yóbbu dëkkam di ci jàpp lu bëree bëri billaahi. Di nuyu waa marché Ngelaw gi yëpp yëpp, marché Grand Dakar, waa Difoncé. Difoncé ñu ngi nuyu ñëpp, surtout ferrailleurs yi ku mel ni Maas Galas Aada, bàyyiwun kenn, ñu ngi nuyu ñëpp. Kun tuddul nga xam ne xel mooy fatu. Waaw, ñuy bëggee ñëpp daal.
Waaw, mbokk yi, xarit yi.
Daf maa sosol ne damay tudd te tudduma, daf maa sosol loolu, damaa bëgg ngeen dagg ko.
Waaw, non, dinañ ko dagg. Waaw, mbokk yi, xarit yi, lii rek la leen Galaye Talibé Bamba andiloon. Waaye nag damay faral di wax ni feccum liir bu neexee ndey jaa jàpp ca mbagg ya. Di gërëm ñëpp nag, parce que bi ma leen wooyee kenn ku ci nekk da ngaa bàyyi say yitte na ma Galaye loolu gën maa bëgg li may def quoi, mooy loolu. Waaw, di ma def na lu dul jaajëfal Cheikh Abdou Karim Mbacke borom Makari man xalaa, ndax mooy sama buntu ci kër Serigne Touba. Waaye sëñ Jili Abdou Fata borom le 25 janvier sargal Serigne Fallou Mbacke Balla, sa yàgg am na njariñ. Kaali doong lay nuyu, di bëggee Saliou Khoule, ku la bëgg nga bëgg ko, da leen jàpp Zik FM, ndax Saliou Khoule Baye Fall la, taalibe borom daaru ba, soppee Galaye taalibe Bamba la. Di wax Alima Ndione, suñu diggante jeex na, kalaame bi doy na sëkk. Di bëggee Omar Kane ca Barcelone, Khadim Diouf Espagne, Amadou Fall sama jarbaat, Igo Seck Italie. Di bëggee képp kuy bëggee. Waaye damay wax ni info réew mi, Babacar Ndiaye dafa dajale ay xale, yorul xaalisam mbaa idéem, daw dem Europe di jaay montre ñu koy dàq. Dafa ne day créer société jox réew mi ñuy liggéey. Nan leen ñaanal jàmm te xam ne ay ndaw rek lañ ñuy yokk société. Di bëggee ñëpp nag, Kalidou, Omar, Cheikh Ibrahima, Mira, Aji Mëlay, bàyyuma kenn. Di bëggee képp kuy bëggee rek Galaye Talibé Bamba kisima bëgg sëñ Fallou ca kaw sa kanam. Di bëggee waa diaspora bi yëpp, Saliou Khoule mon frère ca kaw ca kanam. Cheikh Diop nan daw rek, bu Siteu toj na fi ak colonel Seras, waaye bu ndaw daa yaaram nee na Papa Sambène melul noonu, xam naa ko. Mais joxante leen loxo balaa ñuy jóg. Na gars yi joxante loxo, waaw, na gars yi joxante loxo, joxante leen loxo, waaw.
Émission bi dañ ko war a jaay quoi. Yaa ma gën a du ñu ay noonu quoi, ñun ñooy mayante xaalis suñu biir tamit wala.
Loolu neex na. Waaw.